RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan Serigne Ngagne, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam H Babacar, maa ngi laa ziyaare.
Ngay comédien bu ñu ràññee ci Sénégal, bawoo Kees. Am na sax xew-xew boo xam ni le 15 août dina fa am ci li ngay yëngu. Des na ci dellusi ci kanam, waaye dañ ci bëggoon profité waxtaanee li nga xam ni moom mooy seenub liggéey, wàllu comédie ci Sénégal, théâtre yi nu ñu koy faral di waxee léegi, téléfilm yi. Est-ce que yëf yi mi ngi dox ni ngeen ko bëggee?
Waaw Babacar, loolu dinaa sawar lool pour tontu ci. Li may wax daal, li nga xamante ni moo gën a gaaw mooy que ni ñi ngi sant Yàlla bu baax. Li tax mooy tey yaa ngi gis ñu bari ñoo xam nekk ñu woon ci milieu bi sax, ñi ngi daw di ñëw pour fréquenter si milieu bi. Su fekkoon dañoo sentir ni gaa yaa ngi dem, danga naan affaire bi doxul, moo tax gaa yaa ngi seeti leneen. Mais actuellement nii da ngay gis ni gaa yaa ngi ñëw, concept yi gaa yaa ngi teg ay concept yu dëgër, téléfilm yaa ngi gën a bari, et que loolu mooy wane ni affaire bi mu ngi avancé. Kantaa nag ndax affaire bi gars yi moom ñi ngi ci gis seen bopp ak yooyu, loolu moom organisation la rek quoi, parce que looy gis buñ ko organiser rek, bu jaaree yoon rek, kenn ku nekk mën na ci gis boppam. Mais dañuy wax ni dara du doy, gars yi ñooy wax yokk cere dolli ñeex. Lu mu gën a lu gars yi gën a jàpp rek mu gën a baax. Mais nag laaj na ndimbal. Laaj na ndimbal, mais Olof moo ni ndimbal na ci fekk loxol borom. Comme gars yi ñu ngi ci terrain bi, ñi ngi bay seen waar, ñi nga xamante ni ñoo leen war a dimbali xam nañ ko, xam nañ seen bopp, nañ ci jàpp pour affaire bi gën a baax.
Li yëf yi làmbool ci wàllu production ak seeraay biñ ci wax, xaalis biñ ciy def yóbbu ko ci télé, télé ba jël ko, sponsor yeeg ñoom seen, est-ce que lépp normal fi mu toll nii?
Waaw, lépp boo xoolee Babacar, li tax mu metti mooy am na différence tuuti par rapport Sénégal ak yeneen dëkk yi nga xamante ni ñooy sous région bi li ñu wër. Boo xoolee benn côté, day mel ni ñoo gën a avancé gars yi, alors que ñun am nañ lépp loo xam ne ñoom am nañ ko. Bu dee ay acteurs, bu dee ay comédiens yu baax yu mën a interpréter, la plupart gis nga même gars yi bu ñu demee ci yenn festival yi, prix dañ koy jël. Mais boo xoolee ñoom budget yi ñu am pour mën a def benn film, par exemple format 26 nga war a def 52 épisodes diffusés 6 mois, xam nga loolu budget la. Entre cachet artistes yi, transport, restauration, loolu dafay laaj xaalis bu weex tàll. Tey jii da ngay am par exemple loo xamante ne da nga naan budget bi 300 millions la war a nekk au moins pour nga mën a def saison bi, nga am peut-être benn 60 millions, 70 millions wala 100 millions. Xam nga day compliqué, dafay metti. Kon su ko defee affaire bi da nga koy takkaloo, doo mën a jël sa temps normal pour liggéey liggéey bi, pour mën koo defee ni nga ko bëggee, parce que yaa ngi xool dépense yi, da ngay njëkkante ak temps bi, te loolu du tax liggéey bi mel ni mu war a mel. Moo tax toujours ñuy ñaan Yàlla pour gars yi jàpp ci, sponsor yi jàpp ci. Bu dee ci côté télé bi, am na loo xam ne man xam naa ko, yéen tamit xam ngeen ko, parce que tey jii bu fekkee am na ci ñoo xamante ni ñoom ñooy créer seen concept, ñooy dem proposer ko sponsor bi ni ko lii laa am, damaa bëgg nga dugal ci sa produit pour nga am visibilité, nga jox ma temps. Alors que tey télé bi moom day toog benn place, soo dikkee tey danaa la temps nga may jox, et moom mooy diffuser, nit ñi di ko seetaan, mu am benn public boo xam ne mi ngi xool télé bi. Yow yaa uti sa sponsor, boo dikkee mun la jox ma temps. Loolu war nañ ko xool. Du ma ni télé bi warul am dara, parce que moom moo tax ñi gis produit bi, mais télé bi war naa mën a xool lu raisonnable. Comme moom du fay artiste, joxewul transport, joxewul restauration. Tey jii bu doon 100, ñu ni ah ñoom que nañ jël 15 wala 10 %, mais tey am ñoo xam dañ lay proposer 50-50, 50-50. Day
Télé yi dañoo foqale ci yëf yi.
Ah mais dañoo war a wàññi, parce que ñoom duñ jël benn charge, duñ jël benn charge. Kon su ko defee dañoo war a wàññi pour que affaire bi mën a dox, ñëpp gis seen bopp. Sinon bu dul loolu day metti.
Sànq yaa ngi wax ne téléfilm yi bëri na, série yi bëri na, mais ñu bëri li ñuy jotu tey jii mooy qualité bi, maanaam qualité bi nekku fi. Daanaka ay mbirum taqale la ak wala mbirum bëgg siiw moom ci gën a dugal gars yi. Ci wàllu woowu, est-ce que jotul tamit ngeen jéem a xool li ngeen di proposer mu nekk qualité ba nga xamante ne ñëpp daañu ko ràññee?
Waaw, xam nga li may wax mooy qualité bi dafa am ci yu muy dépendre, mooy déjà ci concept bi ngay indi, histoire bi lan la, parce que lenn lu nekk da nga koy teg fi nga ko war a teg boo bëggee mu jaar yoon. Mooy réalité yi sénégalais yi. Sénégalais dañoo soxla ay film yoo xam dañ koy seetaan ci gis seen bopp, parce que am na yenn film yoo xam ne peut-être mën nga ko indi proposer ko mu jàll, mais tamit gars yi nañ ko xool xam ne lii daal du Sénégal. Te li am solo am sens mooy que ni ñu xool yeneen dëkk yi nga xam ne ñoom ñi ngi ñuy indil dara, parce que ñoom li ñuy indil boo ko xoolee doo ci gis Sénégal. Ñoom la ñu am, ñoom la ñuy proposer indil ñu ko. Pourquoi pas ñun li ñu am tey jii duñ ko jël jox ko Sénégalais, mais en même temps génne ko ci biti?
Attention, seen téléfilm yi ci bëri. Waxuma yow de, waaye li seetlu gi mooy yëfi làkki tubaab ak i def yëfi tubaab da cee gën a fës léegi.
Mooy foofu laay waxee.
Moo tax ma ni tey jii damay occasion no sax ko damay wax rek ku mel ni Youssou Ndour tey jii, ni mu fexe ba jëlee fii mbalax, fexe ba tubaab bi xam ko, fexe ba foo dégg Youssou Ndour ci àdduna wala ci Europe, mu jaral la nga dem seetaani ko ci loo xamante ni tey sunu culture la, ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko moom. Tey jii fexe na ba génn ko ba àdduna bépp dem di ko seetaan. Tey jii noonu lañ war a fexe, parce que dama mus a wax ak benn ministre de la culture bu fi nekkoon, moom mus a wax ak benn koo xam ne daf ko jege trop, di ko xelal ci lu bëri ci wàllu liggéey bi. Ma am benn waay bu ma àndal ñu waxtaan, mu ni war nañoo fexe di def ay film yoo xam ne en français la, sinon ñu koy def en anglais pour ñu koy mën a seetaan. Mais waa ji da koo arrêté, ni ko ni pourquoi, lu tax ngeen di tuutal seen bopp? Parce que film yi ngeen di seetaan, Inde yi di ko def, mais làkkuñu tubaab, anglais la ñuy làkk wala ñoom seen làkku réew la ñuy làkk. Mais fexe nañ ba ñu traduire ko, voilà, ñu traduire ko tey ci àdduna bi yëpp ñu koy seetaan. C'est que affaire bi foofu la toll, c'est-à-dire dañoo dem ba am ay xarala yoo xamante ni boo làkkee chinois sax mën na ko def tubaab, mën na ko def anglais pour ñëpp di ko seetaan. Foofu la yëf yi toll, c'est-à-dire li ngay def rek mooy def qualité, ay acteurs yu baax, scénario yu baax, ñu jeu bu baax, nga am ay techniciens yu baax, def film yu am qualité. Li ci des am na ñeneen ñu ko xam ne mën nañ ko def pour ñu tasaare film yi ci àdduna bi, ñëpp seetaan ko. Nigériens yi rek laa pile mi da nga leen di xool, làkkuñu français. Ñun bu ñu seetaan film yi fii en français lay Waaw, mais parce que dañ ko traduire, mais xam nga ne anglais la ñuy làkk.
doon. Mooy waa Nollywood.
Kon affaire bi moom jërutul kenn di sonn, c'est-à-dire defal li nga war a def mu am qualité.
Ci marché boobu, marché international bi, boo gisee ay chaînes yu ci mel ni Canal Plus créé nañ ay chaînes A plus, Nollywood googu itam am na di jël ay téléfilm wala ay séries yu Afrique. Waaye Sénégal fësu ca lool. Am na yuñ ci jéemoon di ko fa jàllale, waaye boo seetee ñeneen ñi ñooy gën a jàll yu Sénégal yi.
Mais am na yuy jàll, am na yuy jàll nii, am na yuy jàll, mais comme li nga wax noonu bariwul trop trop trop. Mais boo xoolee nii gars yi, affaire yi am na qualité de. Maa ngi gis gars yi ñi ñuy avancé, parce que affaire bi li am solo mooy ngay xool ñi nga siqal langue gi, li ñuy def, mooy nga ni ñii duñ ma raw wala dinaa fexe dépassé leen. Parce que dañoo am ñoo xamante ni peut-être tey jii dañoo am doole boobu, mooy li may wax sànq. Ñu mel ni Nigérians yi, xam nga ni seen budget wala sud africains yi, ñun amuñu vraiment lu toll noonu. Te pour nga mën a def film baax, il faut nga am xaalis, xam nga. Parce que imaginer tey jii boo yoree 100 000 francs, war a ni damay dépense ci 100 000 francs yi pour mooy loolu, doo ko mën. Da ngay mujj profité di jël di profité, parce que da nga naan 100 000 yi bu jeexee dootuma dem. Xam nga 100 000 da nga naan pour 5 jours la, alors que 5 jours warul nekk, pour 2 jours la. Yaa may dégg? Léegi da ngay jël 100 000 francs ni dama ci tourner deux exemple laa jox rek, parce que tey par exemple Mbetteel, ñun dañuy def des fois jour ñu dépenser plus de 400 000.
Mbetteel mooy seen série bi daw ci RTS 1.
Dañuy dépenser 400 000 par jour wala des fois 300 000, 350 000. Ngay tourner jëm 6 mois. Fooy jëlee xaalis boobu?
Loolu problème moyen bi la, mais qualité bi doon wax sànq, est-ce que du ne anarchie moo am, maanaam jaxasoo gu rëy, pëccëxoo moo am ci ku jug nekk comédien, ku jug def ay film ak ay sketch yooyu? Est-ce que du problème bi foofu la moo tax ba qualité amatul?
Waaw, problème bi am na tuuti, problème boobu am na tuuti, parce que démb rek maa ngi koy wax. Mais nag damay wax gars yi ni leen téléfilm moom am na différence tuuti ak théâtre sur scène, parce que théâtre sur scène moom vraiment boo Amul, dafa manqué.
Moom amatu fi fi mu toll nii, amatul Sénégal.
Loolu moom foog nga nekk professionnel la.
Loolu dafa manqué, te man maa ngi ciy wax ak sama gars yi à chaque fois, parce que man loolu laa jàngee théâtre, loolu laa xam, loolu laa bëgg, te su ma koy def damay yëg ni maa ngi koy def. Ma ni gars yi loolu war nañ ko indiwaat vraiment, nit ñi di ñëw di seetaan comme Sorano ni ñu ko doon defee, ñu indiwaat loolu, nit ñi di ko gis. Mais loolu moom boo nekkul professionnel, jàngoo ko, mënoo koo def. Quant à bu dee téléfilm, mën nga gis kuy dox ci mbedd mi léegi nga jël ko ne ko lii laa, parce que caméra baa ngi taxaw, su defee baaxul dañ koy rectifier ba keroog muy baax. Loolu ñëpp mën nañ ko def.
Mais métier tamit dañ koy jàng quand même, mënoo for nit rek si mbedd mi ne ko kaay jouer.
Waaw.
Dañ koy jàng, métier dañ ko war a jàng.
Waaw, da nga koy jàng, mais xam nga léegi nag ñi ci bokkul te dugg ci bari nañ, mais kenn ku nekk ak intention bi nga ci am. Xam nga mbir boo ko defee métier rek, nga xam ne sa teraanga ci lii la nekk, doo ko foye. Mais xam nga ki ci ñëw pour bëgg tur, ki ci ñëw pour bëgg borom be ñu ni diwe ngee, ki nga xam ne sax dafa bëgg a voyage, mënul tukki, mu ni su ma amee tur fii occasion la boo xam mën naa am bunt pour voyager. Kooku xam nga lii loolu lépp intéressé wu ko, am na leneen lu ko
Xale yu jigéen ñi ci bokk itam occasion la ci ñoom.
Voilà, pour am ay publicité, pour subaa ma mën a am benn liggéey parce que siiw naa. Mais intention bi njëkk mooy nga gëm art, nga gëm ni yow artiste nga. Soo waree jàng nga dem am loo jàng, parce que chaque jour da nga war a jàng. Man ak sama morom ci yow, bis bu nekk am lu feeñ ci milieu bi loo xam ne da nga ko war a jàng pour xam ko, pour bu ëllëgee nga mën koo def. Soo ko jàngul doo ko mën a xam. Mais intention yi moo dul doon benn. Man tey jii en tant que artiste, man su neexee ma toog, su naqaree ma toog, su amee dara ma toog, su amul dara ma toog, parce que mooy sama métier, aw ma leneen. Damaa préféré bàyyi lépp topp art. Bokkuma ki nga xamante ni tey jii dafa ñëw nii rek pour ut tur. Bu ñëwee toog lu yàgg gisul, amu ci tur sax mu dem, su ci amul benn bunt mu dem yoonam.
C'est-à-dire yooyu mi ngi ci biir, mais yooyu nag pour régler ko actuellement nii dafay jafe. Li tax mooy il faut ñi nekk ci kanam ŋànk yëf yi, mën a cadré waat affaire yi ba yooyu yëpp ñu mën koo régler pour que affaire bi mën a dem ci kanam.
Contenu bi, maanaam scénario yi, coow la itam léeg-léeg ci réew mi. Am na ay association diine yuy ŋàññee léeg-léeg yenn séquence yi am ci biir, rawatina téléfilm yi, wàllu jegenteeg sëy ak ñoom seen. Est-ce que jàpp nga ni dañoo war a bàyyi yéen comédiens yeeg seen scénariste yi seen liberté, ñu defee yëf yi nañ ko sentir, wala dañ ko war a méngaleeg lii association yooyu bëgg?
Waaw, association yi li ñu bëgg, Babacar, loolu lu jaadu la de, parce que tamit dañoo war a séddi cër dëkk bi ñu nekk, ndax dañoo nekk ci dëkk boo xam ni dëkku diine la, et que dëkku diine la, diine dafa am lu mu nangu, am lu mu bañ. Te damay wax ni li ñuy def defaluñ ko suñu bopp, dañ koy def pour Sénégalais yi, et comme Sénégalais yi lañ koy defal, ñi ëpp ci ñun ay jullit lañ, dañoo am ay kilifa, am ay kilifa diine, et que ñun li ñuy def, kilifa diine yi mën nañoo toog seen kër ak seen njaboot ak seen ay taalibe di ko seetaan. Tey jii bu ñu seetaanee lu ñaaw loo xam ni suba daf leen di teree seetaan, ñi ngi wàññi suñu bopp, parce que tey am na ñoo xam ne waroon nañoo xool, xoolatuñu, surtout ay kilifa. Te xam nga kilifa rek li mu représenté dafa bari, xam nga. Kon su ko defee ñu jéem a adapté li ñuy def ak dëkk bi li mu laaj. Suñu culture Réalité sénégalaise bi, parce que boo ko deful, sa njaboot gi nga am ñoo leen njëkk a ŋàññe.
réalité sénégalaise yi, maanaam réalité sénégalaise.
Yaa may dégg, bu subaa képp kuy waaraate dina ñëw wax ci yow, parce que def nga loo xam ne waroo koo def, parce que da ngaa war a éduquer, war ngaa informer, xam nga, war nga yar. Li nga war a def en tant que artiste moo bari. Ki nga xamante ni dafa war a defar nag, bu yàqee musiba am. Kii faj nit ñi bu feebaree wér dootul am, xam nga. Kon su ko defee loolu organisation lay laaj, parce que mën nga wax wala nga wane, interpréter ko noo xam ne nit ki dina comprendre te du metti. Mais des fois wax bi ni nga koy waxee dafay agressif, mun na gaañ nit. Des fois image bi dafay metti, mun na gaañ nit, te gars yi soxla wuñ loolu. Bu dee information la juste, mën nga fexe ba informer nit ki te du metti. Yaa xam nag noo koy indee. Loolu lépp ay technique la yoo xam ne dañ koy jàngal nit ki. Mais bu demee ba li tubaab bi doon indi ñu koy bañ, naan bëgguñu lii parce que day yàq suñu njaboot, day yàq suñu famille, xam nga, ñu koy bañ, tubaab bi indil ñu ko, te ñu dem ba ñun suñu bopp ñu koy génnee ci suñu biir di ko joxewaat, loolu day compliqué, loolu day compliqué.
Wàllum yar googu sax problème la. Gis nañ ne parfois ñu seetaan ci yoo xam te ne dafay doy waar, wala ay kàddu yu tegginewul daal di ci jib, te loolu gune yi, tout tànk yi, xale yu ndaw yi, buñ koy seetaan nekk na loo xam te ne du leen yar wala di leen yàq. Est-ce que côté boobu tamit du lu ngeen war a xoolaat, ndax day yàq gune yi, defaru leen, da ngeen yàq?
Mais loolu lay wax ni dama ni dañoo war a def le tout ba nga xam ni lépp luy génn rek lu am njariñ lay doon. Ba ci comédie bi ngay def, du da ngay wax noonu noonu rek nit ki di ree, di ree, di ree, te amul benn benn njariñ boo xam ne ni dina ko jariñ nit ki seetaan, amul benn information boo xam ne dina ko ci jëlee. Même ci lépp lépp dafa war a nekk njariñ. Bu fekkee ne yow boo waxee ay milliers de personnes ñoo lay déglu, wax bi di leen intéressé, soo waxee musiba, problème day am. Problème day am, parce que ki nga xamante ni moom xamul loolu, loolu du ko intéressé. Mais am na ñoo xam ne seen yoon newu ci, lu ñu dégg, lu ñu gis rek taq ci rëpp. Su ko defee wax yooyu mën na circuler tey ba yàq lu bari, parce que xale bi ko jël te xamul wax bi lan la, suba mën na dajanteeg benn mag dóor ko ko, doo xam sax li mu def lan la. Su ko defee yooyu noonu moom dañ ko ci génne parce que du ci bokk. Man daal d'accord ma loolu man su ma, parce que nit mën na rëccale nga def benn erreur, nga xam ni def nga musiba, parce que ñëppay juum. Mais nag war nañu organiser wu moom ba nga xamante ni vraiment dañuy xool li Sénégalais yi bëgg. Buñ nee bëgguñu lii, buñ leen ko defal, parce que defaluñ ko suñu bopp ak sa jabar ak sa doom ak sa yaay. Sénégalais yi ngay defal, africains yi ngay defal, adduna bi yëpp ngay defal. Ñu fexe ba def loo xamante ni vraiment bu génnee ñoom dinañ kontaan te kenn du déranger wu. Loolu daal man yaakaar naa war nañ ko intégré ci liggéey bu baax a baax te ñëpp bàyyi ci xel.
Serigne Ngagne mooy sunu gan. Kees nga dëkk, yaak ñoom Saneex ak ñoom seen seetlu gi nag mooy yeneen diwaan yi yëf yi doxul ba yéen ñëpp sax Ndakaaru rek ngeen mën a ñëw ngir yëngu. Loolu moom lu jaadu la am.
Waaw, boo xoolee nag Dakar nag mooy capital nag. Dakar nag mooy capital parce que nit jëmm la, mais dafa am bopp.
Maanaam sax nees def ba itam ñi toog ci gox-goxaat yi di yëngu ci li ngeen yëngu mu dox ci ñoom itam, looloo tax may wax.
Waaw, xam nga, mais xam nga boo xoolee diggante Dakar ak Kees, man ni ma koy waxee soriwul, 30 35 minutes la, surtout autoroute péage bi léegi. Mais à chaque fois tey jii nii su ma ñëwul Dakar, émission bi di ma ko mën a def. Yooyu yu mel noonu moo tax nit ñi jaw Dakar. Mais ku mel ni man, li may nekk Kees du moo ëpp junni yoon li may nekk Dakar.
Bien que Dakar mënut a ñàkk ci sunu liggéey, parce que lépp fii la, looy lijjanti fii ngay ñëw lijjantee ko. Mais man, parce que boo xoolee Kees lañ basé wu di tourner foofu. Bu ñu amee ay séquences Dakar comme Mbetteel, dañuy tourner Kees, tourner Dakar, noonu la ñuy def. Mais parce que gars yi ci bëri ñoom dañoo opté ñëw Dakar pour toog fi tamit liggéey. Mais bu fekkee kenn ku ne fa nga nekk yaa ngi ci gis sa bopp rek, pour man baax na de. Mais man, xam nga, man 400 % Kees waala, man Kees rek laay noyyi. Waay.
Ma baamtu laaj bi mooy lii ngeen di yëngu, nu ñuy def ba ci diwaan yi nit ñi itam di ci gis seen bopp, ñi ciy yëngu?
Ah, loolu day, Babacar, laaj nga ma question bu doy waar de. Loolu day organisation lay laaj rek de, su fekkee dégg naa question bi nga ma laaj.
Loolu la.
Organisation lay laaj, mais tamit autorité yi ca kenn ku ci nekk fa nga nekk, fu mel ni aar dafa yaatu, waaye demee ay Jurbel, boo demee ay yeneen.
Parce que du comédien yi rek, même musique bi sax, boo dëkkee ci beneen région faaw nga ñëw Ndakaaru ngir mën cee yaakaar dara.
Léegi nag yaakaar naa nag buñ ci doon jàpp ña nga xamante ni ñoo dëkk ca gox ba, di jàppale ña nga xam ne ñoo bëgg aar di ko dund, di leen jàppale ci yenn yi, dina wàññi tuuti gars yi di déplacé wu pour ñëw Dakar. Parce que Dakar tamit boo fa ñëwee kenn xamul la, yaa ngi ut ku la jàppale. Ku la jàppale da ngay ut pour nga mën a def dara, nga mën a œuvrer pour ñu xam la. Tey bu fekkee fa nga nekk am na ñu volontaire taxaw pour jàppale gars yi ci yenn yi, yaakaar naa ñëw bi Dakar dina wàññi ko, kenn ku ne di nga toog fi nga nekk vraiment pour jéem a liggéey, mooy loolu.
Le 15 août nag da ngaa xewle foofu ca Kees. Xew-xew bi mi ngi tudd gala sargal Serigne Ngagne. Lu ko wundu, lu ngeen ci jublu?
Waaw, dañ ma nominé meilleur artiste comédien 2019 Sorano, waa septième art jox ma trophée bi. Samay fans club, man Kees koñ bu ne dama fa am fans club, ba ci biir région Sénégal dama am fans club. Ñoom ñoo dajaloo pour sargal Serigne Ngagne le 15 août. Man tamit ma sargalaat waa Kees, ndax fa laa tàmbale woon, ñuy paas 100 francs, 50 francs di ma seetaan ba Yàlla indi lii. Olof nee na foo fekk baax baax fekk la fa loo am.
Le 15 nag nu muy demee? Luy xew?
Le 15 artistes yëpp dinañ ñëw prester, comédiens yi, gars yi reetaan première partie ba doyal.
Fan la?
Ci camp sapeur pompier bu Kees. Deuxième partie bi Sidi Diop ñëw. Mais dama invité waa Kees yëpp, invité maire yi nekk Kees yëpp, képp kuy kilifa, ba ci Alaaji Assane sax, parce que Kees wala dama ko invité ci bis bi.
Woo moo leen gën a nekk comédien.
Waaw, moom dina presté sax. Alaaji Assane dina presté ci kàttanu Yàlla, maa ngi moom ñooy joué wandoo ci kàttanu Yàlla, parce que woo naa 40 tamakat. Mais damay profité rek, Babacar, ci organisation bi ni mu demee, gouverneur ak préfet Talla Sylla ak maire yi nekk Kees yëpp woo nañ leen. As Biram président jàpp na ci bis bi pour lépp baax no, parce que ñoom occasion yi lañ mën a am pour ñu ñuy jàppale ci bis yi. Ñuy gërëm leen di wax Ablaye Dieye président Siggi jot na, ñoom ñëpp jàpp nañ ci yëf yi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Vraiment la 15 Sénégal ak Kees yëpp nañu génn ànd ak fans club Serigne Ngagne, jàpp ci la 15 bi ba lépp baax, macha Allah.
Jaajëf Serigne Ngagne. Jaajëf El Hadj Ndiogou Diène, moom ancien président fans club Fallou Dieng Pout la. Jaa ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi àndoon ak ñun ci subaak léegi ci RFM ak TFM, ci RFM matin. Yendoog jàmm.